Ki ci des nag du ma ko tontu.
Non, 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 kooku.
Kooku moom wérul.
Non, non, kooku.
Beneen bi ci des. Sànq bi may toog maa ngi message Cheikh Diop seen teraanga.
Ah.
Expliqué naa la.
Waaw.
Jox naa ko ñetti avertissement. Sport sax suñ la joxee ñaari avertissement bi ci topp rouge la.
Waaw, Cheikh sama rakk la moom.
Jël na ma, ma koy liggéeyal. Ak xol bu set nag vraiment. Ak xol bu yiw. Di ko xëyal, di ko wàccal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba am fu télé bi egg.
Mooy seen teraanga.
Ba mu reconnaître ko nag. Nangu ko. Wëlbatiku ñoom télé bi jël ay nit di fa toog di yàq sama der, ñu koy accepté fi ngay liggéeyee. Yow xam nga doo ko nangu fii.
Daa xalaatuma ko.
Amul benn télé booy toog nit di fa liggéeyee, nga indi fa nit ma koy yàq, ngay accepté mu jàll. Mu def ko benn yoon ma avertise ko. Mu def ko ñaari yoon ma avertise ko. Ñetteel bi nag amatul avertissement.
Ah.
Ndax chaque jour day jël Serigne Ñang teg ko ci plateau bi. Tudduma ko pour ma am bës de.
Waaw.
Dama leen a bëgg a wax jikkoom. Parce que man du ma jëw.
Dëgg.
Te koy teg ci plateau bi. Muy jéem, muy jéem a yàq. Ak Ousseyn Ndiaye moom moo ko njëkkee woon. Bi ma xam ne ba ma teel koo yemale. Léegi comme seen teraanga moom campagne yàq Abdou Nguer lañ jógtee.
Waaw, léegi Waaw, problème lan la yow?
Léegi nañ yàqante, man moo amul lu may perte. Xaw ma ko.
Man dafa ma jaaxal parce que Ousseyn sama doom la, Alioune Badara sama rakk la.
Liggéeyal naa leen de. Aline moom Liggéeyal naa leen daal ba dem.
Cheikh Diop sama rakk la. Waaw.
D'accord. Waroon nañoo jomb nag, même ba ma fay nekk sax dañuy indi ay nit teg leen ci plateau bi. Ñu may xas, la preuve ñoo fi indi woon Diop Taïf. Ñu xeex, Diop Taïf di porter plainte, ñu dem couvrir ko. Dégg ko micro mu wax lu ko neex, ñu ñëw teg ko ci télé bi. Koo xam ne dafa ñëw sa télé xeex fa, rajaxe fa, xeex fa ak sa liggéeykat. Muy pour déposer ci plainte contre sa liggéeykat, nga dem couvrir ko. Xoolal ma jëf ji ñaaw jooju. Ma bàyyi. Léegi nag comme man dem naa, ñi ngi jël ay nit di fa teg.
Ah, nag faa jóge?
Waaw.
Ah, lu nga jóge fa? Loolu yëguma ko woon.
Ñii duñ nit ñu baax di. Ñu jël nañ ay nit teg fa, léegi ñu lay xas ak wax ak di la jéem a gaaruwaale. Man nag du ma gaaruwaale direct. Serigne Ñaa moom mu ñu fay teg muy wax. Dañ koo jël source A muy liggéey. Diglu ma bu baax de, man du ma sos. Di ko fay weer wu dee, kenn musu ko amee dërëm. Mu bëgg a jël employé source A yi pour yóbbu leen sans limite.
Ah. Ngeer yaa ngi
Te li ma koy wax lundi bu ñu fa dajee face à face na ko weddi ci plateau bi.
Ngeer yaa ngi wax lu garaaw.
Ñi ngi may dégg. Mu ngi mel ne nga jël ma indi ma fii. May roñ sa xale yi di yóbbu beneen télé, loolu mooy sa télé bi laa bëgg a tas.
Waaw, loolu tàmm naa ko man, am def nañu.
Waxal benn.
Defati.
Def nañu ma, defati ma ko.
Waxal benn.
Benn.
Deuxième. Su demee seen teraanga der source A lay yàq.
Ah.
Neel benn.
Benn ngoog.
Passif nag boo leen jëlee di leen liggéeyloo. Suñu bëggee dem dañ lay provoquer, di la tooñ pour nga dàq leen, ñu victimiser wu ne da ngaa contre Ousmane Sonko moo tax nga dàq ñu. Moo tax muy def jëf ji. Seex nag xëcc ko ak waa seen teraanga pour di ko def loo sale boulot. Ka demal yàq Abdou Nguer. Abdou Nguer moom yàqu na ba pare. Waga la. Jéem koo yàq perte temps la. Mais koo capable jël ko di la fay salaire weer bu dee, kenn musu koo desel dërëm. Source A. Fukki dërëm kenn musu koo deseel. Moom mu osé ne ñooñu fa nekk plateau ba ngi si matinal tubaarkàlla yaa ñi mu ne day seppi nit ña pour yóbbu leen fee.
Ah.
Am na koo xam ne ba bañ ko dàqee source A moom moo ko wutal fu mu nekk. Kooku lam def bañ dàq ko provocation la. Provocation la def pour génn, pour sëriñ envoyé ko feneen. Kooku moo dem su seen teraanga man ne man la yàq. Te man de loolu musuma koo def, dem ci télé ñu may liggéeyloo ma bëgg a roñ personnel ba, loolu du ma ko def.
Loolu doo ko def.
Loolu moom xalaatuma ko.
Waaw,
Loolu coup d'état la, maanaam loolu coup d'état Télé la.
la. Waaw, loolu dëgg la.
Te koo xam ne amee Coup d'état télé.
Coup d'état.
Waaw, dañuy la dañuy ñëw fekk sa télé nga defar sa ñëw bëgg a coppati la fa ne kenn ki sans limite lay yóbbu, keneen ki mu ne day yóbbu feneen, loolu mooy tas na yëf yi.
Ah.
Pour mu leer.
Waaw.
Li may wax nii, même rédaction bi ñu ci biir sax xamuñu ko. Maa def sama investigation ba xam ko, ndax man nag nitu suuf laa. Kooku moo dem seen teraanga nee na man lay yàq. Moo tax bu fa toogee fukki nit du ko fekk. Bu ñu bëggee ñoom heure bii suñ bëggee ay vie, xam nga nu ñuy def? Jël sama photo taf teg sëriñ mu may xas. Léegi ku gis sama photo rek da ngay cliquer. Moo tax man leen yéen ñi may seetaan te ma man ci yéen dara, sama photo bu ngeen ko séenatee sur sa, bu ngeen ko séenatee seen teraanga, bu leen ubbi, du man. Lu ñu mën di wax ci man bu leen ubbi. Te ku fa amul abonné te man maa taxoon nga def ko fa, rocc ko.
Guerre lañ jëm, dañuy guerre, yàqante la. Ñi may dégg nag laa wax léegi, daar daar nag laa bëgg. 167 000 abonnés ya fa ne, su ma xëyee fekkaat ko fa, ma xam ne aw ma fa dara. L'essentiel, ku ko fa am di ma dégg nii, génnal nga seppi ko, nga delsiwaat, continue ñu seetaan suñu laaj.
Waaye Jàppale.
Déet, dañuy guerre, ci guerre lañ ne, comme yàqante la.
Waaye nga weer koor nga ne tam baal.
Déet, waaw, léegi comme léegi man dinaa nangu ay nit toog di utiliser sama tur, di ma jéem a yàq, di jéem a safal bër, du fi sotti. Guerre la, nañ ko déclencher. Ndigal li daal mooy ku fa amoon abonné te man maa tax nag, ku fekkee taxuma yéen a xam. Ku ko fa amoon te man maa tax, roccil photo boo fa séenati muy man, bul ubbi, du man, dañ ma faa teg, dañ may mbubboo wala dañ maa bëgg a yàq. Bul ubbi, bu leen sax xool, man dinaa régler cas bi. Loolu laa ne woon naa ko ndaw tale, comme avertissé naa benn, ñaar, ñett. Seex déggul moom Matar Seck yépp ma boole leen taxañ. Parce que nag am na koo xam ne ma nga dëkk Daaru Muxti, yaay na ma ba ma seene seen teraanga, dane ma fi seen bii seeni pexe mooy yàq la. Ma ne ko nag ñoo nar a yàqu, man moom mënuñu maa yàq. Bi ma demee nag ba sentir ne te heure bu amee Cheikh Diop laa doon woo ne ko gis nga sa seen bi liñ fiy def.
Te Cheikh du ko baax la dëgg dëgg.
Mu ne ma noo yëguma ko. Munoo nag yorub seen te lu fa xew du nga ne yëgoo ko. Léegi d'accord, bii moom tey dina ko yëg. Ñi may seetaan dina ko yëg. Te une semaine bi ne laay def une semaine. Chaque jour daal fu ma taalee.
Xalaatal employé ya fa ne.
Sama dañ maa xalaat. Est-ce que xalaat nañu awa mu ndaw mais tey boo détourné sama image ba kenn mënatu maa xool, ñëpp jéppi ma. Koo yàqal? Awa mu ndaw. Léegi bala nga koo yàqal, man ma yàqal la. Te du ma la yàqal sax, man dëgg laay wax. Koo xam ne daal maa la fi indi te nga yor foofu abonné, roccil. Te duñ te nag du ma ci yem. Deuxième phase bi, buñ continuer nii, dinaa commencer ànd ak booyee ñuy signaler muy wàcc. Bu soobee Yàlla, loolu laa de woon naa ko nuyoo. Comme réew mi yëfi wëyu dafay xew, yëfi saay-saay, yëfi yàqante na neex. Man yoruma chaîne, yoruma télé, yoruma tus, maa ngi nii, nii laa toll, amul loo ma signalé.
Wuyu buy dem.
Wuyu buy dem ne rek laa. Maa ngi gërëm ñëpp. Li daa doon naa ko nuyoo. Bii tamit avertissement la jëm ci seen teraanga. Ñi may dégg daal xam nañ avertissement la. Bu beneen bi ci topp nag.
Waaw, loolu nag moom jëm na vraiment ñoom nag nañ rafetal, ndax dëgg-dëgg man Cheikh Diop moom sama rakk la, wax dëgg Yàlla. Mata Seck tamit di sama frère, wax dëgg nag, Ousseyn di sama doom, Alioune Badara di sama rakk. Foofu moom suñu am di jàmm lan. Kon ñoom nañ teel jóg ci lii, ndaxte lii nag moom ngeer, wax dëgg fa Yàlla nag, xol ba rafet la yor te tooñul. Sénégal lay waxal, Sénégal tax a jóg. Ji dama ko ñimantal nag. Nga nuyoo waale yow itam, bu ko defee ñun dugg nag ci waxtaan. Non, man bilaay.
Jërte ñeewantal de.
Man kay xam naa ne jot ñeewantal, waaye damaa jaaxal ndaxte yow bu fekkente ne yow benn xale bu tudd boo xam ne dafay jóg di wax xalaatam ci Sénégal, yow paa yu perte yi ay jante nga xam ne dëgg-dëgg ba ñu ba mosuñoo xew ci àddina. Xam nga ne jante koo gis mu toog noonu sax, ba ñu ne kii président de d'une institution la, da ngay jommi. Man fàtte woon naa sax dañ ko nommé dara, ndax man jante ba ma ko mujjee dégg mooy bay woon ci plateau di song sama bàjjen Aïda Mbodj di yalwaan poste, ci laa ko dégg. Mais léegi bu delluwaatee wàcc ginnaaw ba dem taxaw, amul lu muy wax lu dul wax dëgg fa Yàlla di song Abdou Nguer. Fi ñu toll nii ñoom nee na raaya bi ñu jox Abdou Nguer meilleur chroniqueur, ñoom dañ ko jox de fait, ndax ku ci bëgg a siiw, ku ci bëgg a sa cere saf, sa ñeex saf xorom, foog nga tudd Abdou Nguer. Foog nga ngeer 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 ngeer, ndax ngeer nga sant nag. Te ngeer na du fa xale. Ah, Abu siifal.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu waxaat julli si yonent bi sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ñu nuyuwaat ñëpp nag, ziar kilifa yëpp ci weeru koor gi, baaluwaat ak ñëpp nag, ziar kilifa diine yi Tiwaawoon, Sëriñ Pape Maodo si fii moom borom kër gi, mu ziarale soxna Fat si Dabaax, Sëriñ Babacar Sy Abdou. Ziar aussi tamit suñu waa kër Sëriñ Moustapha Sy Djamil yi, parce que tey moo doon bésu conférence koor, di ziaru Sëriñ Moustapha Sy Djamil, ndokkeel ñëpp ci bés boobu, si ka ca bopp ba Sëriñ Mansour Sy Djamil, nuyu ko nag ba ci ki ci gën a suuf, parce que kër googu maam Daba Si mi nga xam ni mooy soxna sëñ Moustapha Sy Al Amin, foofu la bokk. Donc moom Daba foofu la bokk, te maam Daba mooy suñu soxna si jàmbaar, mooy sëñ Moustapha Sy Al Amin, suñu samp kër, sama sëriñ, sama xarit. Nuyu bu baax a baax mbokku famille omarienne yi, soxna Fadima Tall, Nuyu bu baax a baax aussi Cheikh Ahmad Tidiane Ba bu Madina Gounass Dakar. Di fàttali ñëpp nag ni buñ jógee ci weer bii rek ñu ngi waajal Dakar bi. Te Dakar ren dafa particulier. Parce que ñun suñu wàllu bopp ñooy sécuriser suñu sëriñ.